En tout cas daal 33 971 18 11. Asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ngay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Arkal tur bi ak fooy woote?
Waaw, man la sëñ Ousmane Sall. Quartier Thierno Kandji.
Serigne Ousmane Sall.
Waaw, quartier Thierno Kandji.
Serigne Ousmane Sall, ñu ngi lay ziar bu baax kay, macha Allah.
Ngay delloo ziar bu baax, di rafetlu seen waxtaan bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ñaa ngi koy teelu di ko déglu.
Aha.
Waaye di ziare nag yéen ñooñu fa toog.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf.
Ak di ziare jëwriñu rajo bi di Pa Modou Fall.
Macha Allah, est-ce que.
Ñu ngi koy ziare bu baax.
Est-ce que jërëjëf, est-ce que macha Allah.
Waxtaan bi neex na, Sëriñ Tuuba ak sunna.
Aha.
Na sëriñ bi moom fépp foo jël ci moom rek. Ak école la, ak jàngat la.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Te ñëpp mën nañ koy roy. Waaw, kon Sëriñ Tuuba ak sunna foo su duggee, maa ngi maanaam yaa ngi dugg foo xamante ne nii. Maanaam képp ko bëgg lu baax. Ak képp koo xam ne ni bëgg na xam. Maanaam su dégloo, dina si jëlee ak jàngat bu rëy. Te foofu rek la ñëpp war a nekk sunna. Na xam ne jarul xeeb dara. Ndax lislaam dafa yaatu.
Dafa yaatal de, macha Allah.
Dafa yaatu, kenn waru see xeeb benn benn boo si bàyyi rek am lu manqué. Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Radiyallahu anhu.
Na xam ne bàyyi woo woon dara, xeebul sax toog jublu penku sax, Sëriñ Tuubaa xeebu ko. Waaw, jublu penku, xam nga jublu penku rek yiw la. Waaye Sëriñ Tuubaa xeebul woon loolu moom, toog jublu penku. Na xam ne léppam dakaa jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Roy ko si zaahir, roy ko si baatin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ay taalibe lañ, waruñoo teg kan suñu tànk fudul su sunna. Ndax loolu mooy dëgëral pas-pas dëgg dëgg taalibe. Kon waxtaan bi ngeen indi tey ak thème bi ngeen indi, maanaam dafa am solo lool ci jamono ji ñu toll.
Jërëjëf, jërëjëf, est-ce que.
Waaw, maa ngi leen di ziare. Te di ñaan ni suñu boroom gën ñoo doole dimbale, def ñu ay taalibe rek.
Alhamdulilah, amin, amin, amin.
Waaw, te màggal ji di jub ci tamit. Ñoo ngi ñaan ni ci ñëpp ànd ak yar ak teggin. Waaw, ñu màggal ko ci jàmm ak salaam. Te kenn ku si ne soo demee bay jóg, ñu ne jóg ak yéene, ndax maa ngi fas yéene dem sant ji Yàlla subhaanahu wa taala, suñu borom, ci màggalu Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, kon dañuy wàcc suñu kàddu rek di gën a teeluwaat.
Jërëjëf, est-ce que, est-ce que.
Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal waaw ñëpp nag, suñu xool suñu xool ndax man rajo bii moom, rajo bii suñu rajo la.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, bëgg nañ ko lool.
Macha Allah.
Ñaare manqué woon na ko, waaye wuñ ko amee rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñoo leen jaar baax, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Kooku di Serigne Ousmane Sall ka foofu ci quartier Thierno Kandji, waaye ñu ngi nuyu bu baax fa tabarakallah soxna Dégène Fall ci Grand Diourbel. Macha Allah, kon mel ni oustaz dégg nga li nga xam ne loolu la Serigne Ousmane Sall moom wax. Xam naa mbokk moom di wax ci wàllu asaka, xam naa daf ñuy toppaat ci neen émission rek incha Allah, nga xam ne dañuy ñëw di wax ci asaka incha Allah, dinañ ci yaatal lu bari njëm neex na Yàlla. 33 971 18 11. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Diagne.
Ah, day kii day Abdou Sall lañ koy wax.
Abdou Sall, Abdou Sall, ah, dafa niroog Baye Diagne. Sëñ Abdou Sall, fan ngay wootee?
Abdou Faye.
Abdou Faye.
Taalibe Sëriñ Basiiru Mbàkke fii ci Mbudaay bi ñu ne.
Ah, macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Faye. Sëñ Abdou, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Bisimilah oustaz, bisimilah.
Sëñ Abdou Faye, ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Amin waay Faye.
Yal na leen Yàlla dolli jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Dolli leen sutura.
Amin waay.
Yal na leen Yàlla bàyyeeg seenam xel.
Amin waay Faye.
Lu ñu bëgg a jàpp ba ñu fàtte Yàlla, yal na ko Yàlla jàpp ba mu fàtte ñu ci barke Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Barke Sëriñ Basiiru.
Ndeysaan.
Man de damay waxtaan ak yéen te wax dëgg Yàlla waxtaan bi nga xam ni moom la bëgg a tàmbalee nii. Ki jàngul day wax dëgg Yàlla bu bëggee waxtaan ak borom xam-xam. Borom xam-xam boobee moo koy indi gindi. Bu mu tegu ci yoon.
Ndeysaan.
Waaye li may jëkk a jëkk a wax. Kii nga xam ne mooy Baye Modou Fall. Yal na ko Yàlla dolli jàmm, dolli ko xiiwal.
Amiin waay.
Amiin.
May ko wér ak wérle.
Amiin.
Ba li mu naal ci yoonu Serigne Touba bi mu àggale ko ci jëm ci kaw suuf ak mboolem bépp jullit ñu bokk kook moom.
Amiin waay.
Gis nga, Oustaz.
Naam, bismillah.
Yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla ak yonent bi borom Touba nattoo borom xam-xam ngeen toog di ko tasaare ci ñun ñi nga xam ne xamuñu dara.
Ndeysaan.
Wallahi ñu jara ñaanal ngeen, ngeen yàgg.
Alhamdulillah, jërëjëf, amiin waay.
Sëriñ Basiru.
Amiin, ñu bokk ko.
Ñaanal ngeen.
Ndeysaan.
Waaye li may gàtt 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 alwa yi, xam naa ne incha Allahu reer moom bareetul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li tax bareetul, boo fekkee da ngaa mel ni man jàngoo te rusa laajte. Yéen ñii di def émission yi ngeen di ñuy déglu ci yéen. Ak déglu ak ak topp. Su soobee suñu borom dinañ gindi, dinañ gindi ko.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Waaw, kon dinañ gindi ko.
Wax nga dëgg de.
Ndax dafa am sama classe yoo xam ne yii rus nañoo laaj.
Wallaay.
Waaye yéen a ngi leen di jàngal ba bu ñu jógee rek jaar ci li ngeen digle rek, bu soobee Yàlla rek directement ci yoon wi lay doon, te duñ jàdd.
Est-ce que
duñu fakkastalu, duñu daanu ba ñu àgg ci suñu borom, ci li neex suñu borom.
Alhamdulillah.
Waaye jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf, ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf yow mi ko wax.
Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jaaraama yow mi ko wax, macha Allah.
Laay yéen a baax waay.
Ndeysaan, ndeysaan, yéen tamit kenn gënu leen. Ndax itam temps dafa cher, kon nag nit su daggee temps moom rek mu déglu la, yemul ci déglu gi, mu jël téléphone am di woote rek. Dëgg-dëgg kooku ak mbaax soxal na ko lool.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla loolu ngeen wane. Te wax dëgg Yàlla yaa ngi wootee foofu ci Mbudaay. Mbudaay itam ñu nekk ay taalibe, nekk ay gor, nekk ay jullit yu baax a baax a baax.
Dëgg la moom.
Rawatina nag nga tudd Serigne Mouhamadul Bachir Mbacke. Nga xam ne mooy borom mbégte ma. Mooy borom Minanul Baaqil Qadim, nga xam ne lépp loo bëgg a xam ci Serigne Touba rek bind na ko ba mu leer naññi.
Wallaahi.
Mooy waajuru kii nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, borom mbégte mi.
Macha Allah.
Yal na fi yàgg waay ci wér.
Amin, amin waay, amin waay.
Yal na fi yàgg waay ci wér.
Amin waay, amin waay.
Ñun de wax dëgg Yàlla kon waa xam naa Serigne Touba daal. Gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Touba man ku Yàlla bind Serigne Touba la man.
Ndeysaan, waaw góor.
Waaw, loolu moo xam naa ne aw ma xam-xam, waaye loolu moom leer na ma moom.
Ndeysaan, ndeysaan, dangaa baax rek wax dëgg Yàlla.
Ndax dafa def lu kenn defut.
Ndeysaan.
Wax lu kenn waxul.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bind basi.
Waaw, loolu de moom.
Waaw.
Sikkuwul.
Waaw, mu bind basi. Te li des ci àddina bi bee fa àddina yem. Asamaan su set dañuy gën di bokk borom Touba, di gën di topp borom Touba, di gën di yees ay jëm ci borom Touba, incha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax ki nga xam ne kii ne wax dëgg da ngaa xëy mu jox la ndekki nga ndekki bu suur. Mu jox la añ nga añ bu suur. Bu la diggee ne di nga reer. Bu fekkee ne sam xel lemewul war nga xam ne di nga reer reer bu neex sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Waaw, daana wax de ñemewuma bor, dama amuk pay.
Ah, dëgg la.
Moo ngoog, Sëñ Tuubaa ko amuk pay la, weesu na ko sax.
Waaw, dëgg la. Waaw, kon nag ndokk bi ñu doone ay taalibe.
Waaw, nee woon na itam quluubu jumlati alladina aflaxu li yatawajjahat wa rabbil muslixu, mboolem xol yi nar a texe rek dañ may jublu.
Dañuy jublu Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon nag ku Yàlla may sa xol bi nga bëgg ci Sëñ Tuubaa rek, yow santal bu baax a baax, yokk ca la nga santoon. Waaw, ndax xol bu nar a texe rek moo koy bëgg nag.
Macha Allah.
Bëgg Sëriñ Tuubaa.
Waaw wow.
Maa ngi siyaare nag ñëpp. Mboolem ñu ne ci rajo bi.
Macha Allah.
Góor ñi ak jigéen ñi ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaar bi bu baax.
Waaw, waaw, loolu daal moo tax man ne la ab séeréer laa nag bu xamul dara, waaye nag taalibe Sëriñ Basiiru Mbàkke laa moom bu ko gëm.
Ah, yow kay li nga am dara kawewu ko, ak taalibe moom la ñëpp yi wër nag.
Waaw.
Dëgg la de.
Ak taalibe moom la ñëpp war. Sëñ Tuubaa nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na ab taalibe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne buy xëyee ko gont wala muy yëngu wala muy dal, li muy wut lenn dong la. Ñu ne ko lan la Mbàkke? Mu ne ngërëmul borom bi.
Alhamdulillah.
Waaw kay, kon nag li nga doon dara gënu koo kawe taalibe. Ñun de moom la ñuy wër.
Waaw, waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw kay, barakallah Fay.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp daal, ñi may déglu la sama bi di siyaar bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf waay Fay Biram.
Siyaare waa Xojil ak waa Gappo, waa Mbudaay gi, waa Kër Sëriñ Mbay Saar, mboolem ñëpp may déglu rek, yal na la Yàlla dolli jàmm.
Amin waay.
Te waxtaan yi ngeen waxtaane nii, na ngeen, yal nañ ko waxtaane ay déwéni déwén déwén.
Amiin, amiin, ñu bokk ko fekke. Yow itam nga yàgg di ñu ciy gunge. Te ku ci nekk ci ñun rek yokk ba yëg ne yokk na nag.
Amiin, amiin.
Zahiran baatinan.
Waaw, jërëjëf kay.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ba ca kanam.
Macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Fay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, fa tabarakallah, kooku di Serigne Abdoulaye Faye foofu ci Mbudaay, macha Allah. Xam naa dañ ci profité di nuyuwaale sunu oustaz, fa tabarakallah, al oustaz Abdoulaye Faye.
Ndeysaan.
Foofu ci Ngojil, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak mboolem képp ku nekk ci Ngojil. 33 971 18 11. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñoo leen di siyaar bu baax, tur ak fooy wootee?
Waaw oustaz, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar.
Alhamdulilah, ñoo ngi leen dellu ñaar ba tur ak fooy woote.
Àjjuma, Àjjuma Ka.
Ah, macha Allah, bismillah.
Kontaan naa ci.
Àjjuma Ka, Àjjuma Ka, Daaru Salaam Nimsaat, bismillah.
Waaw, waaw.
Ah, bismillah oustaz.
Ceerno Juma.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jaxate.
Waa kay, waa kay, Ceerno Àjjuma.
Alhamdulilah, kontaan nañ de.
Ah, bég nañ lool ci dégg kàddu gi de, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ de. Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax kay.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, yéen kat moom dañ leen di wéttalikoo lool, di leen safoo. Moo tax nag bu ñuy nab nabi ba ngeen dugg rek, loolu moom contentement lay doon ci ñun, fierté lay doon ci ñun aussi.
Lool, man de dama jàpp rajo rek su tombeeg waxtaan bi, wax dëgg Yàlla.
Seetal loolu, seetal loolu.
Waaw, waaw, yéen a ngi waxtaanee nag, wax dëgg Yàlla, kilifa bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Koo xamante ne moom, wax dëgg Yàlla. Ah, wax dëgg Yàlla, moom liggéey na diggante moom boromam.
Wallaay.
Lu am solo.
Ndeysaan.
Léegi nag, ñun ñi nga xamante ne tamit ñun ñoo ci kii rek, dañuy war a jéem a topp tànkam.
Ndeysaan.
Parce que xam naa nag liggéey li mu liggéey moo yombut, waaye nag moom ñu góorgóorlu rek ñu nit. Waaw, ñu góorgóorlu rek.
Waa, ci lu wér de.
Waaye xam naa ne daal moom, wax dëgg Yàlla, moom jara waxtaanee la.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin, amin.
Taas ñu ci barkeem nag.
Amin, amin.
Amin waay.
Waaw, waaw, ndax xam naa ne daal, macha Allah daal, liggéey na, liggéey na lu ko jar daal, li tax ngeen toog ci plateau bi ngeen koy waxtaanee.
Ndeysaan, la shakka fihi, lu wér a ngoog.
Waaw, yéen tamit di kontaan yéen, di leen ñaanal rek, rajo bi ak yéen ñi toog ci rajo bi rek.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Yàlla jëmale leen kaw ci kanam rek.
Amin, amin, amin.
Bi barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax.
Wallaay, wallaay, fii la ëppee.
Kontaan naa bu
Ah, waaye bég nañ lool waaye, Ceerno Juma.
Waaw, di nuyuwaale dëkkandoo yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyuwaale seen technicien yi. Ak ci jiite rajo bi.
Ndeysaan.
Ak ci ko moom yëpp.
Ndeysaan.
Ngeen ñaanal kaw ci kanam rek.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin, amiin, amiin.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Juma Ka.
Waaw.
Foofu ci Daaru Salaam Nimsaat, nekk ku baax lool te farlu ci diine lool.
Waaw, moom de daa bëgg diine moom, dara ñoru ko lu dul waxtaanu diine yi ak jotaayu diine yi.
Fonk xam-xam lool, macha
Allah. Fonk xam-xam, fonk yax dëgg Yàlla, boroom xam-xam yi ak ku mel ne man kuy nab nabi.
Moom, macha Allah, ku jàmbaare la lool, macha Allah.
Wallaay.
Yàlla na Yàlla fay, macha Allah. Xam naa dañuy bàyyi xel rek, fa tabarakallah, ku bëgg woote rek mën nga def 33 978 11. Waaye ñu koy jottali nuyoo bi ci Alassane Ndiaye, fa tabarakallah, ak Pape Moussa, technicien yi, macha Allah, ay jàmbaar lañ lool, macha Allah. Waaye képp ku bëgg woote rek mën nga defaat 33 971 18 11. Ñu ngi ci 10 heures 58, ñu ngi ànd ak yéen ba fas yéene ànd ak yéen ba fii ba 0 heure. Kon ku bëgg woote rek mën nga def 33 978 18 11.
Xam naa ne ñi woote ci téléphone portable bi, ñu ngi ñaan rek ñu woote ci rajo bi, incha Allah rabbi, ci 33 971 18 11. Su ko defee dinañ mën a dugg, incha Allah, fii ci rajo Migara FM 102.4. Yéen a ngi ànd ak seen dong Adama Ka, mu feggu ak al oustaz Cheikh Mouhamad Diakhaté, fa tabarakallah, ci thème bu am solo, macha Allah, moo di Serigne Touba ak sunna. Macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Nag dinañ ngeen fi nga xam ne fa tabarakallah foo ci lañ ci tolloon, ñu ngi tolloon, oustaz, al iman. Kon fa tabarakallah, bismillah.
Waaw, alhamdulilah, Serigne Cheikh. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi béggee bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jokkoo ak ñun, rawatina Sëñ Modou Faye boobu ca Mbudaay, ak Sëñ Abdou Faye, waa góor ci Mbudaay, taalibe Cheikh Mouhamadul Bachir, ak Sëriñ Ajjuma Ka moomu ca Daaru Salaam Nimzaat. Di nuyu waa Daaru Salaam Nimzaat yépp.
Alhamdulilah.
Yaa ngi wax sànq suñu sang yu baax yi, ñi nga bokkal bërëb bu sell ba, jàkka jeeg yépp, ñoom Cheikh Sidi al Muxtaar ak njabootam yi, ñoom soxna Kumba, soxna Nenne, ak suñu ñaari xawaa yi, xawaa al ula ak athaniya, ak njaboot gi yépp.
Masha Allah. Alhamdulilah.
Tabaarakallaahu, Sëñ Tuubaa mi ngi doon waxtaan ci wàllu ngëm ak maanaam xalaat, ni mu ci participer, maanaam xalaat, di def li ñu tuddee méditation, di xalaat, ni muy yokke ak ngëm. Moo tax mu ne xam-xam boo mën a duut baaraam, nga xam ne da nga ciy dogu, nee na xel da lay dimbale ci nga mën kaa am. Mu ne wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha aydan ala ma ttafaqu. Nee na ak ngëm itam bokk na ci li koy dëgëral muy xalaat. Xalaat kon dina yokk xam-xam, dina yokk ak ngëm. Boo gisee tey tubaab yi, invention yi ñuy def ak découverte scientifique yeeg développement technologique et industriel, li tax ñu raw ñu ci mooy dañoo nangoo sonal seen bopp ci xalaat. Tubaab day xalaat pour def benn invention wala benn découverte scientifique ba nga jàpp ni kii sax wérut. Ndax dañuy xalaat ba mu jaral leen bàyyi kër yi nekk ci àll yi. Loolu moo waral ñun li ñuy utiliser yépp, tubaab yi ñoo ko defar. Li Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon ne ñun ñi ngi nafar rek, tubaab yi defar. Ñi ngi nafar, tubaab yi defar. Kon ndeke alquran sax ñun am na luñ ci ëppalee tubaab bi, waaye ndeke am na lu ñu ci tubaab bi ëppalee. Te xalaat bu xóot moo leen ko may. Sëriñ Tuubaa ne walaysa tasdiqun wala imaanu bihi buaydal fikri ya ixwaanu. Nee na daal ngëm Yàlla gu dëggu munta am lu dul ne da nga xalaat ci kimtaanu Yàlla yi: lan moo indi taw bi, lan moo indi ngelaw yi, lan moo taxawloo garab yi, lan moo téye asamaan, lan moo tax suuf ba yënguwul. Yooyu yépp boo ko xalaatee dalay delluwaat ci ki nga xam ne mooy buuru buur yi. Mu ne kamisli liimaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Nee na gëm Yàlla goo xam ne gëm Yàlla ak làmbutu la rek, muy lan? Juddu naa, fekk naa fi sama baay dib jullit, sama yaay dib jullit. Ma xëy dégg sama baay di tudd Yàlla, sama yaay di tudd Yàlla rek, ma ne Yàlla am na, te fekk jànguma ba xam tawxiid, xalaatuma ba am lu ma dëggalal sama tawxiid. Nee na ngëm Yàlla googu day baax na, waaye nee na ngëm Yàlla gi gën mooy ngëm Yàlla bi nga xam ne dangaa jàng ba xam tawxiid, di xalaat ci kemtaani Yàlla yi, ba xalaat yi dëggalal la la nga jàngoon ci tawxiid. Waaye fi mu ne am na ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, diiney aada rek lañ am. Lu tax nga doon jullit? Sama baay moom la, sama yaay moom la. Loolu baax na, waaye dafa doyut, faaw nga jàngi. Donc moo tax Sëñ Tuubaa soññu ñi ci jàng ak itam di def li ñu tuddee at tafakkur. Mu ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Sëñ Tuubaa nee na li tax méditation am solo, muy tafakkur, di xalaat, nee na benn waxtu boo toog di xalaat Yàlla mu ëpp tiyaaba jaamu Yàlla 10 at, jaamu Yàlla 1000 at sax, wala jaamu Yàlla sa giiru dund yoo xam ne àndut ak xalaat bi. Benn waxtu dong boo toog di xalaat Yàlla ak màggaayam geeg wéetaayam geeg ni mu bindee asamaan ak suuf ak yeneen ak yeneen, nga toog di xalaat ba mu jural la nga gën a kennal Yàlla, nee na moo ëpp tuyaaba nga jaamu Yàlla sa àdduna sépp, jaamu Yàlla goo xam ne àndut ak xalaat boobu. Kon léeg-léeg sax nit dem jël temps wam jàkkaarloo géej gi di ci xalaat Yàlla wala asamaan si, Wala picc yi naaw. Aw nu mu ko waxee de, awalam yaraw ila tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman. Méditation boobu sax Yàlla daf ñu inciter à ce que ñuy marquer des moments de réflexion, des moments de méditation, ñu di xalaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Daan ne idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi. Ñu ne ko tafakkur boobu, xalaat boobu, lu muy jariñ? Sëñ Tuubaa ne nit suy xalaat rek, suy def méditation, nee na ak ngëmam day gën a dëggu, day gën a dëgër aussi. Daan ne wa dahara alxaqu lahu yaqina fa yaxtawi safaa wa tamkina. Nee na itam dëgg gi day feeñ ci yow, leer naññi, nga xam ne islaam ay dëgg, Yàllaay dëgg, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg, alquran mooy dëgg. Bu ko defee nag nga daal di am ngëm gu sell waaye am tamkiin. Mu ne wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Nee na ku la gën a xóotal ci xalaat rek, nee na moo la gën a xóot ak ngëm, moo la gën a dëgër ak ngëm. Kon sëñ bi, xalaat am na solo lool. Toog di wéet. Mas naa nekk ci benn bërëb boo xam ne fa ma daloon dafa wéet lool, tuut tànk yi ak soxna yi ñëw naan ma: "Ah, yow moom fi nga nekk wéet na lool di. Ah, xanaa doo soxla ay ñu lay wéttileeg nangam nangam." May leen: "Man de yaakaar naa fépp fu ma nekk di geesu yam ci téere, wéetatuma daal, wax dëgg Yàlla." Parce que da lay may ngay gëstu di xalaat Yàlla. Mu ne fa adimi nadara fi miraati fikrin ma al xalwati fi l awqaati. Sëriñ Tuubaa nee na deel xalaat ak di wéet. Gisoo de, fa adimi nadara fi miraati fikratin, maanaam deel xool ci seetub xalaat. Jël sa bët bi di ko teg ci seetu xalaat. Kooku waxin la muy lan? Looy xool rek dee ci xool Borom bi subhaanahu wa taala. Nee na itam xalaat dafa am solo ba dalay jaral sax nga jël ay moment yoo xam ne da ngay dund li ñu tuddee la solitude, di dund ak wéet. Wéet jaral na la nga tëju wala nga dem ba ci àll ba uniquement pour di xalaat Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ci bëri nag bu ñuy tëju ay projet la ñuy xalaat, luy indi ay milliards, luy gën a gérer, lu tax ma gën a mën a gérer sama entreprise ba du faillite, faillite du ci am wala yooyu. Waaye ndekee li ko gën a jar mooy xalaat màggaayu Borom bi. Daan ne yabin laka alxaqu hunaaka yaa xalil, li annahu sababu iqaanil xalil. Nee na soo xalaatee rek dëgg gi day leer ci yow. Ndax nee na xalaat moo indi li ñu tuddee iqaan, te iqaan mooy wóolu. Gëm baax na, waaye ab étape la boo xam ne dañ ko war a weesu àgg ci yaqiin, muy wóolu. Léegi nag Sëñ Tuubaa daal di ñëw ci baati seede yi, moo nu mu amee solo ci lislaam. Moo tax mu ne wa lafzu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu, salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu samii, afdalu ma nataqahu man yadkuru, fa kullu man ankarahu fa yaxsaru, wa man adaama dikrahu mustaxdira fa raabixun wala yulaaqi kadara. Nee na doomu aadama yi li ñuy wax bëri na lool. Da léegi ñuy wax ca làmbu ja wala football ba wala politique ba wala sama kër ga wala sama oto bu rafet ba. Waaye Sëñ Tuubaa nee na mboolem lu làmmiñ mën a tudd de, tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo gën. Nee na kenn munta wax lu gën baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te lii ma wax, Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko weddi di nga perte àdduna, perte àllaaxira. Nee na képp kuy faral di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ko teewlu ci sa xol, nee na di nga yokkute àdduna, di nga am yokkuteeg àdduna, am yokkuteeg àllaaxira, te doo gis lu lay tiital àdduna, doo gis lu lay tiital àllaaxira.
Macha Allah.
Daan ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Mu ne saxal di tudd Yàlla, lépp lu murid bi di bëril, bëril tudd Yàlla moo ko gën. Kon bëri lekk ak bëri naan ak bëri toog ci ay jotaay ak bëri ay kër ak bëri oto, Sëriñ Tuubaa nee na bëri looy wax laa ilaha illallah, soo koy def kenn mënatu laa ëppale dara. Daan ne qad qultu dhalika bila israari wala ubaali bi dawil inkaari. Sëriñ Tuubaa nee na baatu laa ilaha illallah moo fi gën. Nee na dama koy wax ca kaw, du ma ko nëbbu de. Ca kaw laa koy wax te du ma ci faale ku ma weddi, ragaluma ci ku ma weddi nag. Ndax ku ma weddi itam dëgg nga weddi. Waaw.
Kon asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar. Tur bi ak fooy wootee?
Sëñ bi, ñoo ngi woote fii ci Jam Seli.
Jam Seli, tur bi nan la?
Maa ngi tudd Cheikh Bob.
Cheikh Bob, bisimilah, sëñ Cheikh Bob.
Maa ngi rafetlu émission bi.
Aha, bisimilah, aha.
Dama toog ba léegi dama jàpp kii bi di jàll di koy jot.
Aha, aha.
Wax dëgg Yàlla mu doon thème bu ma neex a neex a neex a neex.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Maa ngi leen di sant bu baax ak ki nga xamante ne ni moom nga invité.
Aha, bisimilah oustaz, bisimilah.
Wax dëgg Yàlla oustaz bi waxtaanam bi leer na, rafet na. Ndax dafa am lu am solo loo xamante ne da ko wax. Mu di xalaat. Ndax man yenn saa dama doon toog weet di xalaat man comme ni mu ko waxee ne ndox mi Ni ko suñ borom di wàccee nii. Ak ndox mi fu muy jógee. Dama ci waxtaan mu xaw ma jaaxal lu bare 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 ci suma dund man.
Ndeysaan.
Ma ne ko ay man lii nga xam ne day am nii. Kon fan lay nit di toog naan Yàlla deful nii wala Yàlla amul wala nangam, te lii bés saa yu jotee day wàcc.
Bismillah, oustaz.
Saa yu bëggee mu arrêté, mu arrêté.
Seetal loolu, ndeysaan.
Kon thème bii ngeen mooy xalaat bi nga xamante ne moom da ko wax. Tax maa ñor lool ci sama xol ba léegi maa ngi bëggoon a woote sax.
Ndeysaan.
Waaye dama doon toog xaar di leen déglu rek, ndax li thème bi mu wax ne dafa am solo bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nit ki fu mu ne rek, ndeysaan, ndeke war na di xalaat.
Ndeysaan.
Lan moo tax lii am? Lan moo tax suñu borom sàkk lii? Donc boo koy xalaat rek, yow ci sa jëmu bopp, am na loo xamante ne boo nekkee ci kaw suñu borom sàkkal ba nga nekk ci kaw suuf nii, war nga cee bay sa xel.
Lu wér nga wax de.
Kon xalaat bii mu wax ne thème bi ngeen andi nii, woot naa ci Sëñ Tuubaa, thème bu ama ama am solo ngeen def nii, ndax lii dama ko xalaat avant lii rek mooy daanu ci thème bi. Ngeen andi thème mu xalaat.
Alhamdulilah.
Wallaay ndeysaan, seetal loolu. Liñ naan montre yu baax yépp ñoo bokk heure.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moo am suñ digg ak yow.
Wallaay, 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 wallaay.
Wallaay, te xalaat dafa am solo. Yàlla nee na: awalam yatafakkaru fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila. Booy xalaat di nga xam ne hasard sax amul, lu am cig neen amul.
Allahu akbar, allahu akbar. Kon Sëñ Tuubaa, yal na ko Yàlla fayal.
Amin waay.
Yéen itam yal na leen fi Yàlla bàyyi, ngeen am fi at yu bare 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 nag.
Amiin, ñu bokk ko.
Yow ak oustaz yëpp, parce que lii moom, lii ku koy déglu rek, am nga lu bari loo xamante ne mën nga cee jël sa dund.
Ndeysaan.
Leçon la de, njàngale la de.
Wallaay ndeysaan.
Am na ku gën léegi di ko wax. Waaye gis nga rajo yi buñ koy jàpp nii, mën nga cee jël loolu, mën nga cee defaru sa àddina ak sa alaaxira.
Ci lu wér sax.
Billaay walaay, mën nga cee defaru àddina ak alaaxira.
Ndeysaan.
Ndax lii ngeen thème bi ngeen andi nii, fekkoon na ma di ko xalaat, ngeen indiwaat ko nii tey. Waa ji ci ànd ci ay leçon yu wóor, ay xam-xam bu wóor, teg ko ci mu leer nañ ci muy wax nii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, kon njàngale bi lii nga xamante ne moom noonu la demee nii, sama yaram da cee daw sax.
Ndeysaan.
Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Dëgg-dëgg, yow ni nga koy waxee rek, ku ko dégg xam ne lu dëggu la ci yow, te xam naa fu sori la jóge ci yow. Nit buy wax loo xam ne ci xol bi la bàyyikoo rek, nopp bee koy taataan, waaye xol a koy déglu fi mu ne.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Wallaay, wallaay.
Wallaay, wallaay. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax.
Bala ñu laa bàyyi, Jam Seli ngay wootee. Dëkk boobu, baatu Jam Seli lu muy tekki noonu?
Jàmm bu sell rek.
Macha Allah, yal na Yàlla boole defal ñu ko.
Waaw, ci réseau Diourbel la nekk nag, mais mu ngi ci commune Ngoye lañ bokk.
Ci commune Ngoye, ndeysaan, dama koy dégg lu bëri sax nag.
Voilà, mais village Jam Seli la.
Jam Seli, ndeysaan, ñu ngi nuyu waa Jam Seli yëpp.
Wasila joo xamante ne ku baax la, muy Sëñ Abdourahmane Mbacké bu Sëñ benn Mbacké Medina.
Ndeysaan.
Moom moo fa def daayiraam, mooy suñu sëriñ ñun.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sëñ Mbacké Medina, xam mooy Sëñ Abdourahmane Mbacké bu Sëñ Mbacké Medina.
Sëñ Mbacké Madina, waaw, Sëñ Mbacké Madina de ku jeexoon tàkk ci Yàlla la moom.
Waaw, ci Daaru Rahman, voilà, kon bu ngeen ko xamee rek jeex na tàkk.
Ku jeexoon tàkk ci Yàlla la sax, ku tasawufe woon, ndeysaan.
Voilà, kon kooku mooy suñu wasila. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen sant.
Macha Allah.
Di ñaan yal na taxawaay bi yàgg.
Amiin waay.
Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Continuer déglu émission bi rek.
Alhamdulillah.
Am ngeen jërëjëf, jërë ngeen jëf waay.
Baarakallah.
Ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bob foofu ci Jam Selli. Jam Selli nag tur bi dafa laal ci pulaar tuuti.
Waaw, loola taxoon kay, loolu man selli bi moo ma ci.
Macha Allah.
Parce que defe naa damay dégg ci selli ci nuyoo pulaar, bu ñu ne la mbadda nga ne selli.
Waaw, Jam Selli ci pulaar.
Lu muy tekki noonu?
Mooy tekki jàmm moo wóor.
Waaw góor.
Waaw, loolu mooy tekki Jam Selli.
Ndeysaan.
Li muy tekki ci pulaar mooy jàmm rek wóor.
Ah, waaw góor.
Wax dëgg Yàlla, seen dëkk boobu moom, macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi ziar baax suñu mbokki séeréer ya fa nekk ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm fa tabarakallahu. Waaye itam di rafetlu lool dugg bi nga xamante ñu ngi ko dugg ci rajo Migration 102.4. Fa tabarakallah, képp ku leen déglu rek xam na ne lii ñuy wax lu ñu gëm la, lu ñu dund la, fa tabarakallahu.
Ndeysaan.
Xam naa ne dañuy bàyyi oustaz dallu tuuti, ndax fa tabarakallahu, xam nga 3 heures de temps, toog di ko wax metti na, waaye nag lii ñu nekk jar na ko. Fa tabarakallahu, buñ ci doon fanaan itam, ala kulli xaal, duñu sonn daal. Fa.